Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, daa am benn xissa bu ma liir ci internet bi, mu amal ma solo lool, ma def ci ay jàngat. Ma xalaatoon ñëw nettaliwaat la xissa bi yow ba noppi wax la samay jàngat, nu bokk jariñu insha allahu taala. Xissa bi nii la tëddee, mbokkum jullit. Nee na benn xale daa génnee ci këram jëm ci barab. Bi mu demee ba ci yoon bi, mu gis ak góor gu mag gu toog ci barab, góor goo xam ni soo ko gisee rek da ngay xam ne kii ku ñàkk la, ko soxla ndimbal la. Xale bi am yéene pour dimbale góor gi ci dara li nekk ci poosam. Mu dox jëm ci góor gi ba yegg, daal di koy nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullah, làmbu ay poosam bëgg a dimbale góor gi. Bi mu làmbee poos bi fekk fa dara, mu làmbu poos ba ca des fekk fa dara. Ndekete yoo xaalisam ma ngi ko fàtte ci kër ga, daa génne te génnaalewul xaalis. Mu daal ni ko: ah baay, man de maa ngi jéggalu, dama amoon yéene dimbale la fi sabilillah, waaye nag ndeke sama xaalis maa ngi ko bàyyi kër ga. Ma di la ñaan rek baay, nga jéggal ma te xaar ma tuuti ma dem kër ga jëli sama xaalis, mën a mottali sama yéene ci yow. Dimbale ma rek baay, ma dem te ñëw. Bi mu wàññi koo bëgg a dem, góor gi téye ci loxoom ni ko: ah, jërëtul ngay dem kër ga, baax na. Yow kay sarax nga ma ba noppi, defal nga ma lu rëy loo xam ne kenn mësuma ko defal. Ay doom, jërëjëf, jërëjëf doom. Xale bi ne ko: bàyyi, man defaguma dara, xaaral ma dem kër ga te ñëw, lan laa la defal? Góor gi ni ko: ba ma juddoo ba tey mësuma dégg ku ni ma baay, yow yaa ma njëkk a wax baay ci àdduna. Ndax man Yàlla dogal na awma doom, te ñi may dajal ci mbedd mi duñ ma wax baay, doonte mat naa leen ko. Kon doom, baat bii nga ma wax muy baay, lim def sama xol bi day Yàlla rek a ko xam. Bég naa lool, lii nga ma wax day, kàddu gii moo ma gënal xaalis bari ngay jëli. Jërëjëf doom. Daa di koy ñaanal ñaan gu rëy lool nag. Lii mooy xissa bi, mbokkam jullit. Jàngat bu njëkk bi mooy ndekete ki ñu mat baay, ñu di ko wax baay, ndeysaan, ndeke danañ def ci moom lu rëy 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 loo xam ne yëguñ ko sax. Ba ki ñu mat yaay, ki ñu mat tànta ak ki ñu mat mag, ndekete kàddu la gu neex ndeysaan ci xol, te sax ñun xamuñu loolu. Jàngat bi nag, mbokkam jullit, am naa ci benn xadis ak laayab alquran ak beneen xadis bu leeral laaya yi ma wax. Xadis bu njëkk bi mooy xadisu Abu Hurayrata, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Buxaari ak Muslim solo xadis bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni: wal kalimatu tayyibatu sadaqatun. Nee na kàddu gu neex, gu teey, gu dal, sarax la. Maanaam kàddu gu neex gi ngay wax sa mbokkum jullit mu dugg ci xolam, Yàlla dala koy fay comme dangaa saraxe. Allahu akbar. Kon kàddu yonent bi feddali ko na ci xissa bi. Ay waay mbokkum jullit, ndekete kàddu yi ñuy wax sunuy baay, yi nu mat baay, yi nu mat yaay, yi nu mat tant, ñu di leen koy wax, ñu koy dégg, ndeke ndeysaan sarax la bu rëy te yëguñu ko. Ndekete day bégal doomu aadama bi, te bégal sa mbokkum jullit bokk na ci jëf yi gënal Yàlla subhanahu wa taala ci àdduna. Kon mbokkum jullit, fu ñu gisatee sunu moroomu baay nañ ko wax baay, fu ñu gisatee sunu moroomu yaay nañ ko wax yaay, ba sunu mag, kenn ku ci nekk ñu jox ko cër bi mu moom. Loolu day am na solo lool, mbokkum jullit, te ndeysaan yëguñu sax ni ndeke loo am solo la. Yàlla nee na: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi lsama tu'ti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha wa yadribu allahu al-amthala linnaasi la'allahum yatadakkaruun. Wa mathalu kalimatin xabithatin ka shajaratin xabithatin ijtussat min fawqi al ardi ma laha min qaraar. Allahu akbar. Yàlla nee na: yow yonent bi, xanaa xamuloo ni misaal bi Yàlla joxe ci kaddu gu rafet, kaddu gu teey, kaddu gu neex, donte nag kaddu gi Yàlla lim ci jublu mooy laa ilaha illa allah, mooy kaddu tawxid. Yonent bi, Yàlla mu ni ko: yonent bi, xanaa xamoo ni kaddu gu neex, gu teey, gu dal, Maa ngi koy misaale comme garab goo xam ne dafa meññ lool, meññent bi ñépp bëgg ko ci àdduna. Laay bi nag Yàlla bi mu koy wax kàddu gu neex lim ci jublu mooy laa ilaha illallah. Waaye lu tax Yàlla bëgg a wax laa ilaha illallah jublu ci kàddu gu neex? Loolu mooy baatub laa ilaha illallah day jox Yàlla cëram. Muy ban cër? Muy cërub kenn gi Yàlla doon kenn, cërub jaamu gi nu war a jaamu Yàlla, sellal ko ngir Yàlla. Cër boobu noonu ñu jox Yàlla moo tax mu tuddee cër bi al kalimatu tayyiba. Kon kàddu gu neex ndekete am na solo. Yàlla mu ni kàddu gu neex googi maa ngi koy misaale comme garab gu rëy gu mag goo xam ne dafa am ay meññeent yoo xam ne àdduna si sépp ko soxla. Nee na garab gi nag dàtt bi duutu ci suuf ba nga xam ne dara mënu koo daaneel. Mën ngaa toog ci suuf te du masa daanu mukk, am nga sécurité boo toogee ci garab gi. Ay caram nag ni sëy jëm ci kaw asamaan, bari lool, ker ga bari, meññeent yi bari lool. Moom kàddu gu neex noonu la mel. Yàlla mu ñu noonu la mel. Allahu akbar. Mën ngaa féexlu ci suuf, mën ngaa lekk ci meññeent mi, moom kàddu gu neex. Kon ndeke kàddu gu neex dafa doon garab goo xam ne daf lay keral, di la jox ngay lekk ba regg te doo am benn jafe-jafe. Allahu akbar. Yàlla mu ñu saa boo bëggee watt ci garab gi da nga watt lekk ba regg. Loolu nag li muy tekki mooy mbokkum jullit, kàddu gu neex gi nga wax sa mbokk jullit yi daf lay jariñ foo mën a nekk ci kër gu àdduna ba keroog amal qiyaam. Waaye nag Yàlla mu ni kàddu gu ñaaw day, kàddu gu ñaaw day daa mel ne garab goo xam ne garab gu bon la, gu xeeñ, gu bari ay dëkk, nekk ci suuf waaye nag dëgërul. Boo ca toogee bis bu jot mën naa daanu sa kaw te doo ci jariñu benn yoon. Loolu mooy kàddu gu naqari. Allahu akbar. Kon mbokkum jullit, ndekk kàddu gu neex day borom bi jox na ko cër ba misaale ko garab gu rëy goo xam ne day meññ, di la meññal, di la keral. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal moom kàddu gu neex sëriñ bi. Xadis bi leeral wax ji ba tey Abu Hurayra ci lañ ko jëlee, Buxaari ak Muslim soloo ko. Yonent bi nee na doomu aadama bi mën naa wax benn kàddu gu ndaw, du ci bàyyi sax xel ci kàddu gi, te kàddu ga ndekete Yàlla gërëm na ko. Nee na Yàlla ci kàddu googa mu yëkkatil la say daraja àdduna ak àllaaxira, ba noppi kàddu ga wommat la ba tàbbal la biir aljanna. Mbokkum jullit, wallahi ndeysaan, mën ngaa gis sa moroomu baay boo xam ne ku yàgg ci lislaam la, sa moroomu baay bu yàgg ci alquranul karim, wala sa moroomu yaay mbaa sa moroomu mag bu bëgg Yàlla, nga ñëw jox ko cëru baay ci kàddu googu. Wallahi Yàlla mën na la ci yëkkatil say daraja, yërëm la ci, tàbbal la ci aljanna. Donte kàddu googu nag lu bari la mën a firi, waaye lii ci la bokk. Jox sa cër, jox sa moroomu baay cëru baay, jox sa moroomu yaay cëru yaay, Yàlla mën na la ci yëkkatil ay daraja yu kawe yoo xam ne yëgoo ko te doo ci sax bàyyi xel. Waaye nag Yàlla mu ni, yonent bi mu ni, kàddu gu naqari nit man, maanaam nit mën na wax benn kàddu gu ndaw, du ci bàyyi sax xel. Kàddu ga naqari na sunu borom tabaraka wa taala ba tax kàddu googa wommat waa ji ba tàbbal ko biir jahannama. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mbokkum jullit, dañuy bàyyi xel ci ñi ñuy jëflanteel. Bari na léeg-léeg sa mbokkum jullit toog sax di waxtaan ba àggal, gëmoo kàddu gi, nga ne ko waxoo dëgg. Loolu du kàddu gu neex. Donte jàpp nga ni li mu wax amul sax, fexeel ba waxtaan ak moom ba convaincre ko ba indi ko ci dëgg te doo ko mettital ci kàddu. Kon yonent bi nee na al kalimatu tayyibatu sadaqatun, kàddu gu neex sarax la mbokkum jullit. Gannaaw maag yow yem amuñu benn dërëm buñ saraxee, nañuy rafetal suñuy kàddu ci suñuy bokki jullit. Yàlla nee na wa qulu linnaasi xusnan. Kon dañuy wax ci doomu aadama yi du rafet, tey jëflante ak ñoom kàddu gu rafet ak jëflante bu rafet. Lii moo doon xissa bi, samay jàngat lii la ci mbokkum jullit. Yàlla na fekk ñu bokk jëriñu ñun ñëpp ci kàddu gi mbokk mi. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala yombal kàddu gu rafet te nangul ñu suñuy jëf ak suñuy góorgóorlu, boole ñu saxal ci siraatal mustaqim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.